Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Ku ñun féewalee tarixa beeg yu ci aw yow, ñun si ñoon waru cee nekk. Principe bi bis ci di Hamza mii di demee, wallahi ñun ñëpp moom lañu war a demee. Mooy ñun ñëpp nañ nekk benn, ñu bëggante ngir Cheikh Tidiane, ñu jàppante ngir Cheikh Tidiane, waaye ku ci nekk ormal sa morom, ku ci nekk ormal sa morom. Kenn du ne Alaaji Malick taalibe Aji Abdoulaye la, musu ko nekk. Kenn du ne itam Aji Abdoulaye Niass taalibe Hadji Malick Sy la, musu ko nekk. Nit ku baax dem Fass jëlee fa lu baax, jaar ziare Hadji Malick Sy ba jox ko yóbbante, même bu fa defoon at ñibbi, est-ce que tax na nit nekk taalibe nit? Nit koo jàngalut, joxoo ko wér, ijaasa loo ko, fan ngay nekkee sëriñam? Ci sàtt lu ñu wax ne taalibe de. Kon xam nga naa fekk yi bëgg a dox diggante famille Tiwaawoon ak famille Médina law nañu seen ñoom ñoo bon, waaye ñun ñi ñu ngi ni toog tey benn lañ. Et on le dit devant Chérif parce que il sait toutes ces réalités. Faralul ma Samba, faralul ma Demba, moom ambassadeur Cheikh Tidiane la. Ñu bëgg nag ñu raxas xol yi, nañu raxas xol yi. Tidiane mënut a toog di wax Allah Allah ba pare di ci xalaat moroomu Tidiane nam leneen. Cheikh Tidiane lu mu wax, wax leen ne seen yéen Tidiane yi, yonent Yàlla seen moo waxal yow Cheikh Tidiane, waxal Tidiane ne bu ñu lorante seen biir, suñu lorantee man la ñuy lor, buñ bañante ku ci bañ sa moroom man nga bañ, ku ci dóor sa moroom man nga dóor. Bu fekkee yonent Yàlla Muhammad moo wax lool, ñun est-ce que war nañ par foro diggante ma Samba ak ma Demba? Ku ci mel na ñun Baye Niass suñ sëriñ, at bu ne dana def tour Sénégal, waxuma la sa sëriñ Tijaan de, xataa murid da leen daan ziar ji ngir lan? Mu ne pour l'islam bi moo jiitu, après tarixa bi bénéfice la bu ñu Yàlla may. Ku Yàlla may nga judd ci l'islam dee ci dem àjjana, santal Yàlla. Mais ñun ñu Yàlla may bénéfice, ñu jàpp ci tarixa Tijaan bi ba am ci luñ ciy may, te may yooyu yëpp ku ñu ko may mooy mag ñu baax ñi ko gaaral, ñun war nañ sant Yàlla. Gis nga Sénégal fii ku fi bañ Alaaji Malick di nga dee, parce que fajar gu ne di nga ko dégg, comme ne comme naqadi di nga dégg Nasir àq bi la barke Hadji Malick Sy la, timis ku ne di nga ko dégg. Liggéey bu rafet bu mu def fii, képp ku ko bëgg a suul ak yow naa fekk nga ak koo mën a doon nag. Et je prends ma responsabilité parce que ki ma yar honnêteté la ma yaree, muy Cheikh Assane Cissé. Mooy ñun lu baax rek la ñu nangu, te fépp fu ñu fekk lu baax rek d'accord nañ ko. Te man sama baay ci la bokk, suma pap, sama yaay, sama nijaay ñi toog ci la bokk. Bu fekkoon dafa maa gis man ma nekk ci leneen, moom mooy njëkk a ñëw ne ma Abdou génn ci. Waaye ba ma nekkee taalibe Baay Ñas ba tey mosu fee ñëw ne ma nangam, te jamono ji ne wallaay mooy ñëw ziyaare ko, ba tey aw ma chance dem ziyaare ko. Ndax lan? Cër bi ñu Yàlla may tarixa bi mu nangul ñu ko. Kon nañ góorgóorlu ñu xaar àndoo nekk benn. Na fekk yi ñu bëgg a féewale buñ ko nangu. Gis nga tey benn point d'union lañ am ñun ñëpp Sénégal, mooy kooku buñ ko waxee ñëpp a ko nangu. Nañ jàpp ci loolu muy lan? Ñun ñëpp taalibe Cheikh Omar lañ, ñëpp a ko nangu. Kenn bañu fi, kenn bañu fi ne Cheikh Omar du sa sëriñ. Tiwaawoon nangu nañ ko, Medina Baye nangu nañ ko, taal taal yi nangu nañ loolu, parce que loolu Yàlla ko def. Amul kenn ku bokku sa silsila gisoo ci ñu bind ci ne Cheikh Omar Fouti Tall, muy Alma Alaay Abdoulaye Niass, muy Hadj Malick Sy. Waaye nag bu fekkee ne tarixa bi tey mooy taaru l'islam, ñu ne tey y a plus de presque rek minimum tarixa tijaan ëpp na plus de 400 millions d'adeptes, plus de 400 millions d'adeptes yi nga xam ne ñii ci Baye Niass lañ jàpp ba dugg, ñii ci Alaaji Maalik lañ jàpp ba dugg, ñii ci Hadj Omar Fouti Tall lañ jàpp ba dugg, ñii ci fu nekk fu nekk, ñi ngeen xam ñëpp tey. Est-ce que war nañ toog tey ëllëg ñu wane taaru tarixa bi pour propagande tarixa bi, pour ñu ci bokkut bokk ci ñun ñu war a nekk ci mbiir du xuloo ko ŋaay? Loolu gàcce la sax ñun, loolu gàcce lañ, parce que tey war nañ am leneen lu ñu war a tal lu dul wax ñii. Mooy am nañ suñ kurus, dañ war a wérdi. Benn woykat da daan woy ci jamono bàyyi mën a jàpp leen seen kurus tey wérdi, bu leen di ŋaayoo. Li leen wax ne leen neex ngir Sidi Barxaam mooy jàpp nañ jàpp suñ kurus ñuy wérdi, moom lañ war a gën a tal, parce que àdduna gi lu gàtt la. Ci Cheikh Tidiane wax mu ne man yaarif nii fal yaarif nii wax di képp ko ma xam man kese ngay xam. Li tax Cheikh Tidiane mu ne kuñ ma suulaale nga dem safara, mooy moom maqaamaam bi amul dendandoo. Bu fekkoon tey wallaay ku am mbooloo oote, kon bàyyi mun naa woote tarixa wala li mu am ëpp na plus de 100 millions taalibe. Lan moo tax mu rond ba tey ci ginnaaw Cheikh Tidiane? Mooy Cheikh Tidiane amul morom.
Képp kuñ fa oote fii sëriñ, dañu teg bàyyi ñu sewet, duñ fa teg Cheikh Tidiane. Bu dégg nag na dégg. Képp kuñ woote fii sëriñ, àdduna bi laa wax ba ñaan naan sëriñ bi ba pare de Baye Niass wala Alaaji Malick, doo fa gis photo Cheikh Tidiane, parce que Cheikh Tidiane ne moroomam taaliba Cheikh Tidiane nañ koy naqal, nañ koy nettale. Kon war nañ xam luñ am, war nañ xam luñ am, luñ am trésor bu mag la. Mooy ñun ñëpp nañ nekk benn, nañ fóot xol yi ñu nekk benn. Am na ñuy dox jamono ju nekk, parce que tey la toile, les réseaux sociaux, xamoo waa ji publier, on ne sait pas. Mën nga gis benn waa ji def erreur sax, balaa nga koy baal sax 50 nit ñi nga xam ne mun na am sa bokkuñ tarixa bi jël ko partagé ko rek pour guerre am. Nañ yeewu. Tiwaawan a ngi nii tey, Medina Baye ngi nii, réeroo bu ci am war nañ mën a toog ñu nekk benn. Waaye buñ nangul naa fekk yi nga xam ne nag il veut détruire l'image de marque de notre union, de notre cohésion, de notre bonne entente et de notre condicibilité, ñu jël ko yàqal ñu ko, buñ ko nangu. Et je le réclame devant Chérif Hamza, di ñaan Yàlla mu ñaanal ñu Yàlla. Chérif, il faut prier pour que nous Tidianes du Sénégal qu'on soit unis. On a le même wird, on fait le même lazim. Il n'y a pas de lazim Aladji Malick ni de lazim de Baye Niass. C'est le même lazim. Il n'y a pas de wazifa Baye Niass ni de wazifa Hadji Malick. C'est le même wazifa. Il n'y a pas de khadra juma Medina Baye ni de khadra juma Tivaouane. C'est le même khadra et c'est découle de la grande famille de Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane, de la grande zawiya de Fès. Regardez, il n'y a qu'un seul zawiya qui s'est dispersé partout dans le monde. Et cette zawiya a tellement produit de grandes personnalités à l'image de Baye Niass, de Hadji Malick Sy. Au lieu qu'on les réunisse pour en avoir un plus, on les divise, on va pas avoir beaucoup de plus. Suñ leen boolee am lu bëri, bu ñu leen tasaaree ku nekk daggit nga am ak ku ci nekk nag. Ñun soxla nañu waa Tivaouane, waa Tivaouane soxla nañu. On a besoin de, ils ont besoin de nous. Et puis sax duñ ay soxla wante, ñun ñëpp benn lañ. Ñii nañ nekk fii liggéey, ñii nekk fii. Imam Assane da daan wax mu ne toolu Baay Ñas bii dafa yaatu. Dana jox image mu ne mun nga xëy suba teel ba béy ci tool ji Baay Ñas ba ngoon doo dajeeg sa morom, kon soxla wul xulo. Mu ne naka nag toolu Cheikhu Tijaan bi, naka toolu Seydina Muhammad bi. Waa ji nekk fii Brésil di fexe pour nit ñi nekk musulman, dañ ko jàppale, mu ngi fa di liggéey. Ñii nekk Afrique du Sud jigéen ñu leen, ñii nekk Mali, ñii nekk feneen, war ñun jàppale wuñu leen. Kon ñun ñi nekk fii Sénégal ba dugguñ sax 14 millions, 15 millions, yemaguñ ak Nigéria yi nekk ay 100 millions nangam nangam. Bés bu njege boobu fan lañ jëm? Fan lañ jëm? Nañ góorgóorlu ñu defalaat si histoire bopp. Man xaw ma kañ la ñuy toog, man de si mon le plus cher, ñu toog di seen xalifa Tijaan dem ñu toogandoo, xaw ma kañ lay am. Te xaw ma, je ne sais pas pourquoi ça peut pas se passer. Ah, moi je vous l'avais demandé, Chérif, je vais demander solennellement nga ñaanal ñu Yàlla xalif yëpp toogandoo. Ñu ne Medina Baye ngi ni toog, Tiwaawan na ngi ni toog, Taal Taale ngi toog. Billaay wallaay taala, luñ bëgg Sénégal moo fi am. Billaay ku ñu ne kii mooy nekk président, wallaay moo fi falu. War nañ siggeel suñ bopp, ñu am ay zawiya fii nga xam ne zawiya Baye Niass la, zawiya Alaaji Malick la, yi nga xam ne à l'image de ñeneen suñ mbokk taalibe ñu ngi koy liggéey te boolewuñ ci wax. Surtout murid yi ñu ngi liggéey, boolewuñ ci wax. Lan moo tax ñun ñu bëgg a nekk ci wax? Nañ góorgóorlu ñu nekk benn. De le dire devant Chérif pour mu ñaanal ñu Yàlla ñu nekk benn. Kon boog nañ taxawaat ñu dellusiwaat. Liñ nekkul benn moo waral comme neex woote li la neex, comme neex rek woote li la neex, comme dara du la jafe, moo waral comme neex nga woote li la neex. Mais buñ nekkoon benn ñu ko régenté ko ne nangam la nangam la, wax dëgg Yàlla du am. Nañ góorgóorluwaat à l'image de Hadji Malick, à l'image de Hadji Abdoulaye. Luñ nekkoon benn ñu àndandoo ngir Yàlla, naa fekk bu ko yàq, Yàlla nañ góorgóorlu ñu àndandoo ngir Yàlla. Man de kenn mën na tax ma bàyyi Xalil Soumaré mi, te duma ko oo mukk da kaay nekk taalibe Baay, te duma oo mukk dama kaay nekk taalibe Hadji Malick, parce que xam na ne moo fa ñëwee la ma nekkee lay nekkee, li mu nekkee lay nekk rek. Daaw da sow kasaalik, ñun ñëpp ñoo bokk liñ nekk. Yal na Yàlla may ñu nekk benn, Yàlla dimbale ñu jaay rek ci baatin, Yàlla jàppale ñu ba liñ bëgg ñu am ko ci barke yoon ci Yàlla Muhammad Saw.